Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arhama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Delsiwaat nañu ci suñu jotaayu tafsir alquran alkarim. Léegi tey mooy maanaam beneen jotaay, ba ma juumul 21eelu jotaay ak benn ci tafsir suratul kahfi. Waxoon nañu suratul kahfi juróomi qissa mi ngi ci, ñi ngi ci ñeenteel bi, te mooy diggante Muusa ak Xadir, ca la ñuy desandi. Léegi nag ba ñu àndee ba nga xam ni Xadir waxoon na ko ni ko bu fekkee danga may topp, lépp lu ma def rek noppi ci, bul ci wax, bu ma laaj dara feek waxuma la ci loolee lu tax ma def ko. Moussa tamit joxoon ko kàddoom, waaye nag mbir yi nga xam ni moom la Moussa gis, Moussa yaakaarul woon ni ba muy wax loolu, loolu la ci Xadir jublu. Maanaam bu ko Xadir waxoon ni ko ah dinañu dugg ci gaal, bu ñu duggee ci gaal nag dinaa yàq gaal gi, xam nga loolu kon Moussa danaa ko ah kon yow est-ce que naa mën a ànd ak yow? Ni ko tamit dinañ dajeek benn xale boo xam deful dara, dama koy rey. Xam nga yu mel noonu koo ko wax dana ah yow kon duñ ah sama ànd ak yow, kon muñ gi dana jafe lool. Moussa ni ko laa tu'aaxidni bimaa nasiitu wala turhiqni min amri usra. Léegi nag bi nga xamee ni tàqali ko jot nañ, tàqali ko nañ nag léegi tàqali ko nañ, kenn ku nekk dem nga. Lu tax ndax seen ànd Xadir ni muy demee Moussa comprendre ko. Xadir ni ko nag haada firaaqu bayni wa baynik, waaye nag bala ngaa dem dinaa la wax li nga xam ni mënoo koo muñ, naa la wax lu tax ma def ko. Ni ko amma safinatu, foofu lañu commencé, mooy aayab 79. Ni ko amma safinatu fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbaxr fa aradtu an acibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba. Amma safina, amma baatu amma dafa mel ne mahma, maanaam ismu chart la. Amma dafa mel ne mahma, amma maanaam xarfu chart, wante mahma nekk ismu chart. Amma moo tax kon comme amma comme mahma la. Kon boo seetloo jawaabu chart bi foo ko fekk day am faa, maanaam fu amma ñëwee rek faa day ñëw ci gannaaw ga, comme ni nga xamee ni mahma fu mu ñëwee faa day ñëw ci gannaaw ga, comme li Yàlla ni wa qaalu mahma ta'tina bihi min ayatin li tasxarana biha fama nahnu laka bi muminin. Maanaam jawaabu mahma ak jawaabu amma foo leen fekk dafay ànd ak faa, benn ñu tudd faa gi wala ñu nattale ko, waaye faa gi moom foog mu am ko. Léeg-léeg nag faa gi dañ koy xadaf nattale ko fa, lu ci mel ne amma fi Yàlla ne wa amma alladi fa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, foofu amul faa. Fa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum, loolu lañ fay nattale mooy fa yuqaalu lahum akafartum, loolu lañ ko xadaf jumla boobu, maanaam loolu lañ koy nattale ndaxte amma foog faa day ñëw. Léegi nag fa yuqaalu lahum xam nañ ñi xam nañ ko, moo tax ñu xadaf ko, waxuñu ko. Moo tax Yàlla ne fa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, ay fa yuqaalu lahum akafartum ba'da imanikum. Fa yuqaalu lahum nag dañ koo nattale waaye ñëwul ci alquran.
Amma nag wa amma alladina byaddat wujuhuhum, foofu am na faa. Wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha xaalidun. Kon amma moog mahma ñoo bokk. Ibn Malik ma ngi koy wax, nee na amma ka mahma yaku, amma ka mahma yaku min cheyin wafa li tilwi tilwiha wujuban ulifa. Maanaam amma dafa mel ne mahma yaku min shay. Faa gi nag moom li tilwi tilwiha, foo ko fekk day topp ca la topp ca amma. Fa wa amma alladina byaddat, xam nga wa amma la topp ci amma mooy alladina byaddat wujuhum. Léegi nag mooy tilwiha, tilwi tilwiha mooy faa gi moo tax mu li tilwi tilwiha wujuban ulifa. Loolu mooy ñëw nekk jawaabu amma. Léegi nag fii mu ne ko amma safinatu fa kaanat, gis nga faa gi ñëw na. Amma safinatu, yaa fa amma alladina fi qulubihim maradun, fa amma alladina amanu fa yaalamuuna annahu alxaq, fa yaalamuun day am fa. Wala fi ne buñ koy firi naan ndaal amma safinatu, ndaal gaal ga, ndaal nag gaal googee, amma safinatu gaal ga nga xam ni ca lañ yéegoon, fa kaanat dafa nekkoon li masaakiina di ñeel ay miskiin. Masaakiin mooy jamcu miskiin, dafa ñëw dañ koo tëgg ci siixu muntahal jumuu. Masaakiin ala wazni mafail, ala wazni mafail. Masaakiin fa kaan li masaakiina yaamaluuna fi lbaxri, fa kaanat li masaakin, ay miskin ñoo ko moomoon, yaamaluuna ñuy liggéey fi lbaxri ci géej ga, yaamaluuna fi lbaxri. Xadir nee na, alxadir nee na fa aradtu ma bëgg nag an aibaha, ma ayibal ko, yani an ajalaha zaata aybin. Lu tax? Wa kaana fekkoon na mu nekk nag waraahum seen kanam, ndax waraa day firi kanam, day firi gannaaw. Waraahum bi maanaa amaamahum, waraahum bi maanaa amaamahum. Yàlla nee na wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun. Barzax suñ kanam la nekk, waaye nekk suñ gannaaw. Kon wa min waraihim barzaxun ay wa min amaamihim barzaxun. Wa kaana waraahum, mu nekk seen kanam nag malikun, buur boo xam ni yaxudu day jël kulla safinatin, bépp gaal. Léegi nag foofu tamit dañoo xadaf sifa bi, dañoo xadaf naat bi, ay kulla safinatin saalihatin xasban. Léegi lan mooy wan ni dañoo xadaf saaliha, dañ ko xadaf, ndaxte nee na fa aradtu an aibaha. Kon gaal gu baax la, kon gaal gu rafet, kon gaal gu rafet gu baax a baax, gu gaal gu mucc ayib, gaal gu jag la ñu waroon. Nee na ma bëgg koo jagadil nag, bëgg koo yàq, bëgg koo ayibal. Lu tax? Ndax dafa amoon benn, dafa am buur boo xam ni ngi suñ kanam ci beneen wàllu fa lañ jëm. Bépp gaal gu baax gu rafet gum gis da koy nangu, da koy jël xasban ci force, ci nangu goo xam ni xas bil xas bi ci jël ak force, da koy jël nangu ko. Al xasbu mooy nangu, mooy nangu ko, nangu mbir mi, nangu ko ci yow. Léegi foofu nag kulla safinatin saalihatin, saalihatin googu dañ ko xadaf. Lu tax? Ndax xam nañ ko, ndaxte buur bi du gaal gum gis rek jël de, du gaal gum gis jël, day xool ndax gaal gi rafet na, baax na, bu baaxee mu jël. Léegi nag bu fekkee gaal gum gis jël, kon kay lu tax Xadir di yàq gaal gi, di ko ñaawal? Kon dafa am lu ne ci gaal gi, dafa am rafet rafet gu ne ci gaal gi, moo tax jag gi gaal gi jag, rafet gi mu rafet, baax gi mu baax, ñàkk sikk gi mu ñàkk sikk, moo tax mu xam ni buñ demee bu ko buur bi gisee dana ko nangu. Te léegi nag mu am lu mu yàq ci gaal gi ba ñaawal ko, moo tane muy ñàkk gaal gi lépp. Te ndaxte léegi bu ñaawalee gaal gi, yàq ko, am lu mu ci yàq loo xam ni borom gaal gi dana ko mën a defaraat après, borom gaal gi dina ko mën a defaraat après.
Moo gën buur bi jël gaal gi lépp. Bu boobaa nag borom gaal gi fu muy jëlee ci gaal? Oto kay am lu ma yàq ci oto bi loo xam ne du tee oto bi daw di dem di ñëw, rafetaay bi lay yàq rek, moo gën man nangu oto bi lépp. Kon léegi yaxudu kulla safinatin dafa am lu ñu fay nattale, bi maana kulla safinatin saalihatin, bépp gaal gu baax da koy jël. Wax naa ba tàyyi ma ni naxu ci naxu ku ci xóotul bul firi alquran. Léeg-léeg naat ak manuut, léeg-léeg dañuy dindi manuut, loolu sax moo gën a bari. Léeg-léeg dañuy dindi manuut, léeg-léeg ñu bàyyi fa man, léeg-léeg ñu dindi naat, léeg-léeg naat la ñuy dindi, léeg-léeg manuut bi la ñuy dindi. Léegi boo seetloo aaya bi, kulla safinatin xasban ay kulla safinatin saalihatin, naka noonu dindi nañu naat ci benn saar. Yàlla nee na animal, déedéet, saabixaatin, kooku manut bi leen dindi foofu. Animal saabixaatin ay animal duruan saabixaatin, kooku naat bi lañ fa bàyyi, manut bi ñu dindi ko. Ibn Malik moo ngi koy wax, nee na wa ma min al manuuti wa naati uqil yajuuzu xadfuhu wa fi naati yaqil. Wa ma min al manuut wa naati uqil, loo xam ne manuut la ñu xam ko dañ koy dindi ak naat, waaye nag dindi naat moo gën a néew, ndaxte naat bu dee fu ñëw rek nga dindi ko, léeg-léeg duñ ko xam lu dul siyaax bi moo koy indil. Siyaax nag moo lay wan ni fii kat am na naat buñ fi xadafe. Lu tax? Ndax siyaax bi, xam nga, yaxudu kulla safinatin xasban, bu fekkente ni taqdiruñ naat fii, kon dan naan kon kay lu tax Xadir di yàq gaal gi? Bu fekkee góor gi buur bi gaal gum gisee jël, dañ koy jël, kon koy jëlu mu ko yàq. Maanaam dafa am nu gaal gi mel mu soog koo jël, mooy bu gaal gi nekkee gaal gu baax. Gu baax googee nag moom la Xadir bañ mu am ci gaal gi, ndaxte dafa bëgg a ñoŋal gaal gi, borom gaal gi lay bañ mu ñàkk gaalam, mu am lu mu commencé ñaawal gaal gi. Léegi nag ba mu ko ñaawalee, ba buur bi gisee yàq jël ko, mu ne ak kii moom soxlawuma ko. Kon buur bi kulla safinatin saalihatin lay jël, waaye du nekkul kulla safinatin rek noonu. Moo tax ñu mën a taqdir saalihatin ci aaya bi, kulla safinatin saalihatin xasban. Li koy firi, li koy firndeel mooy nee na ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, axaraqtaha, kon gaal gu baax la woon. Mu ne ko lu tax nga ko yàq? Fii tamit mu ne ko fa aradtu an aibaha. Léegi nag kon gaal googu gaal la goo xam ni buñ ko yàquloon buur bi jël ko, kon moo lay wan ni gaal gu baax la woon. Baax googu nag, saalixatin googu nag la ñuy nattale fii kulla safinatin saalixatin xasban, ci force, maanaam jël koog doole mbaam, li naan li wolof di wax jël koog doole mbaam. Xam naan doole gaynde moo gën a jekkoom, jël ko force nangu ko. Yaakaar naa loolu leer na. Léegi boo seetloo, amma safinatu fa kaanat li masakina, masakin aaya bi la ñuy teg la. Xam nga lan mooy différence miskin ak faqir? Kan moo ci gën a ñàkk? Léegi miskin ak faqir, ku ci gën a ñàkk? Ndaxte tafsir alquran dañuy wax ci naxu, di wax ci fiqh, di wax ci usul, di wax ci tawxid. Aay ñu dañuy xool aaya bi ci ala xasabi aaya bi nga xam ne moom lañuy tafsir rek. Bu fekkee laaj na fiq ñu leeral ci, bu fekkee laaj na tawxid ñu leeral foofu, bu fekkee laaj na naxu, lu ci lu mu laaj ñu leeral ko. Léegi faqir ak miskin, kan moo ci gën a ñàkk? Ndax faqir moo gën a ñàkk wala miskin moo gën a ñàkk? Léegi am na ñoo xam ne nañ faqir moom la situation gën a baax, faqir moom la xaalaam gën a baax. Ñu ni ndax faqir moom am na lum lekk tey jii ak suba xëy na, waaye nag Amul loo xam ne lu muy denc ba déwén, moom lu mu lekk tey am na ko. Miskin nag lu mu lekk tey sax amu ko. Kon faqir moo gën a baax miskin, moo gën a ñàkk. Am ñu ni beneen wax bi daan déedéet, miskin moo gën a am, miskin moo gën a baax situation faqir. Ñetteelu wax bi daan ñoom ñaar ñoo yem rek, tur bi dong moo leen teqale, waaye benn la ñoom ñaar. Léegi wax yi sax bari na. Ñi wax ni déedéet faqir, maanaam ñi wax ni miskin moo gën a am, moom la situation gën a baax, ñoom ci aaya bi ñuy tafsir nii la ñuy tegtaloo. Amma safinatu fa kaanat li masakina yacmaluun, maanaam gaal gi ay miskin yu doon liggéey. Xam nga kon am na lu am, amoon na lu ñuy am waaye doyu leen. Kon ñi ngi doon liggéey, amoon na lu ñuy am waaye doyu leen. Loolu moo lay wan ni miskin moom la situation gën a baax, moom la xaalaam gën a baax. Faqir, faqr mooy koo xam ni amul dara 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 dara, ñàkk goo xam ni mën na laa sa jaamu Yàlla bu ni mu war a sax mën na la ko ñàkk, mën na la ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkuloon faqir, wante miskin la woon. Moo tax bokk na ci ñaanam, Yonent bi bokk na ci ñaanam daana wax: "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan." Bu fekkonte ni miskin moo gën a bon xaal, kon Yonent bi du wax ni Yàlla nga ma dundal ci ma nekk miskin, boo may génn àddina Yàlla ma génn àddina ci ma nekk miskin. Maanaam Yonent bi dafay daw àddina, waaye nag dana am lu mu am, lu muy dundal, lu muy suturloo. Amma nag faqir mooy koo xam ni lenn lenn lenn. Moo tax Yonent bi daana ñaan Yàlla mu musal ko ci faqr: "Rabbi, allahumma inni a'udhu bika min al faqri, min al kufri wal faqr, min al kufri wal faqri." Loolu bokk na ci alkaaru sabax wal masa: "Rabbi a'udhu bika min al kufri wal faqr." Kon gis nga, ba ñëw na ci xadis sax: "Allahumma ahshurni min zumrati al masakin." Kon miskin moo gën a baax xaala situation faqir. Li gën a wér mooy faqr moo gën a ñàkk. Boo seetloo sax, booy joxe miskin ak faqir yëpp ne ñoom ñaar ñu dend, faqir bi ngay jëkk a jox, ndax Yàlla dafa ni innama sadaqaatu, lim jëkk a wax mooy lil fuqara la jëkk a wax, daani wal masakin. Faqir la jëkke, daan la miskin. Kon nag yow booy joxe azaka, njëkkeel ci faqir bi nga xam ni dara amu ko, teg ci miskin, ndaxte ñoom ñaar donte kenn ku ne soxla nga, waaye faqir moo gën a soxla. Léegi am ñu ni ñi nga xam ñoom nee nañ ñoo yem rek. Ibnul Qasim ak Ibnul Qasim, boo ne Ibnul Qasim wax nga Malikiya. Ibnul Qasim ci njiitu Maliki yi la bokk, ñu baree bari. Ibnul Qasim nee na ñoo yem ak ñi ànd ak Malik ñëpp, al Maliki yëpp loolu lañu. Abu Yusuf ca Abu Xanifa tamit loolu la wax, ñoo yem. Ñoo yem googu nag mooy léeg-léeg nga gis ndeysaan jox ko benn miskin foofu, maanaam miskin ak faqir ñoom ñaar dan ida ijtamaa iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaa, yani al miskinu wal faqir ida ijtamaa iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaa. Loolu mooy lan? Ñoom ñaar ak miskin ak faqir bu dajee léegi nag kenn ku nekk da ngay jël sa taarif bopp, da ngay jël sa taarif bopp. Bu ñu dajewul nag mën nga ni ah kii de jox naa ko, boo génnee jox ko benn miskin foofu rek, te pourtant de miskin mooy faqir rek. Wala nga ne jox ko, jël benn faqir jox ko ko, faqir la, mën na am miskin la, faqir la, miskin la, faqir foofu benn lañ. Ndax boo ne nga fekk benn faqir bu amul dara nga jox ko, ni ko fekk naa benn miskin jox naa ko, kooku miskin la, waaye faqir la tamit. Lu tax? Ndaxte ida ftaraqa, buñ tàqali ko benn lay doon, kenn ku ci nekk benn, kenn ku ne mën ngaa taxaw sa place morom. Waaye buñ dajee nag kenn ku nekk day jël sa taarifu morom. Léegi nag mu ne ko am wa amma safinatu fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbahri fa aradtu an acibaha, ma bëgg koo ayibal, wa kaana waraahum malikun Benn buur bu mën a tooñ, yaa ngi dégg, bew, yaxudu di jël kulla safinatin bépp gaal gu baax xasban ci force, nangu ko daal. Léegi Alxadir, kon léegi Moussa foofu xam na. Boo seetloo nag Moussa dani ko, Xadir ci commencement dani ko sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati. Xam nga tastati ak tasti bokkul. Maanaam tasti dañu maanaam taa u benn taa bi dañ ko dindi. Tastati taa bi indi nañ ko. Léegi tastati moo gën a, maanaam ñàkk a mën googu moo gën a tar tasti. Léegi nag bi mu koy wax Moussa alayhi salaam, avant Xadir di ko leeralal yi tax mu def nii, foofu Moussa ñàkk a mënam googu moo gën a tar, moo tax Yàlla utiliser tastati, maa lam tastati. Moo tax Xadir utiliser ni ko maa lam tastati, Yàlla nettali ñu ko. Xadir ni ko maa lam tastati. Lu tax? Parce que xamagul, Moussa xamagul dara. Mbir mi yombagul ci moom, maanaam pour mu muñ, muñ gi yombagul ci moom. Kon ñàkk a muñam foofu lay gën a tare. Ba nga xamee ni Xadir wax na ko ni mu demee yëpp ba Moussa xam, daal ni ah, ndeke lii la kay. Mu ni ko zalika tawilu ma lam tasti. Kooku ñàkk muñam foofu, léegi ñàkk muñ gi day wàññeeku nag. Lu tax? Ah, kii kay yomb naa muñ, lii rek la woon ndeke. Moo tax mu ni ko tasti, ndax usul def naan ziyaadatul mabna dalilun ala ziyaadatil maana. Maanaam baat bi lu mu gën a bari xaraf, maana bi di gën a yëkkatiku. Lu mu gën a néew xaraf, maana bi di gën a néew, di gën a woyof. Léegi maalam tastati moo gën a bari xaraf, ndaxte taabaa ngi ci ko. Kon ñàkk mënug Moussa foofu lay tare. Beneen bi mujj bi, maalam tasti, ñàkk muñ googu woyof na. Lu tax? Dindi nañ taa bi. Kon maana tastati day wàcc tar gam amoon. Lu tax? Ndaxte gannaaw bu Moussa xamee la. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne mooy la amoon ca géej ga. Wa amal xulaam, xale ba ñu dajeeloon. Wa amal xulaamu, ndaal xale ba ñu dajeeloon, maanaam xale ba nga xam ne moom la dajeeloon ak moom, xale ba fa kaana dafa nekkoon, dafa nekk abawaahu ñaari wayjuram. Xam nga abun abawaahu min baabi taxlib la. Xam nga al abawaani mooy abun wa um, abun wa ummun, abawaani abun wa um. Léegi taxlib la parce que turu papa ji lañ jël ñu taxlib ko ci turu yaay ji. Comme mi ngi mel nga ni shamsun wa qamarun, nga ni qamaraani. Al qamaraani mooy, xam nga doon ni ñaari weer, da nga naan weer yi ak jant bi. Mi ngi mel nga ni al umaraani, al umaraani mooy Aboubacar ak Umar, wa hakaza. Abawaahu, fa kaana abawaahu, ndax Aboubacar mënuñu koo ñaareel, ndaxte Aboubacar tur bi isnaad la, maanaam tur bi isnaad idaafi la, tarkib laa bëgg wax, tarkib idaafi la, kon mënuñu koo tasniya. Umar nag benn la, mën nañ koo tasniya, muy moo tax ñu ni umaraani. Léegi nag wa amal xulaamu, xale ba, fa kaana abawaahu, ñaari waajuram dañoo nekkoon mu'mina yi ñu gëm Yàlla, dañoo nekkoon ñu gëm Yàlla. Fa xashiina, ñuy ragal nag, an yurhiqahuma, bala maa weesu xëy na loolu sax, parce que damay ragal ñu laaj ma ko rek, ndaxte te yaakaar naa sax laaj nañ ma ko, maanaam buur ba nga xam ne moo jëloon gaal, buur boobu nu mu tudd, dama wax ni buur boobu jëlul, maanaam xam ko amul benn importance, maanaam tur bi ci bopp amul relation qissa bi, waaye nañ xam ni ab buur la woon rek. Waaye am nañu ni buur bi mooy Hudat Ibnu Budat, Hudat Ibnu Budat, am nañu ni Mutawalli Ibnu Julaydi, Jalandi laay wax, al Mutawalli Ibnu Jalandi al Azdi, am nañu wax leneen. Ala kulli xaal loolu nekkul lu ñu intéressé pour ñu bàyyi ci xel, parce que dafa am ku laajoon loolu, moo tax léegi sama xel génn ñëw na ci léegi.
Léegi Xadir tamit, bala maa sori, alxadir, li tax ñu tudd ko alxadir, li tax ñu tudd ko alxadir mooy lu vert, ndaxte dafa toog, maanaam dafa toog ci ñax mu weex, ñax mu wow, te mooy farwa. Al farwatu dafa toog ci ñax mu wow. Bam ca toogee, ñu gis ni foofa daa di commencé, ñax ma ci boppam daa di yëngatu, daa di nekk lu daa di nëtëx, daa di naat, nëtëx ci saasi. Nëtëx mooy mu verte, daa di commencé verte, naat daal. Moo tax ñëw na ci xadis, ñu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: innama summiya alxadiru, innama summiya alxadiru li annahu jalasa ala farwatin bayda, fa ida hiya tahtazzu min xalfihi xadra, tahtazzu min xalfihi xadra. Maanaam farwa bi jékk ba yàgg rek daal di commencé, daal di commencé naat, nëtëx, daal di verte. Moo tax ñu tudde ko waa ji ca toogoon, ñu tudde ko alxadir, pour ngeen bàyyi ci xel. Léegi xale ba ñu tase woon, mu ni xale bi tax ma rey ko, fa kaana abawaahu mu'minan, ñaari way juróom ay julit lañ woon. Fa xashiina, may ñuy ragal nag. Fa xashiina, waxoon nañ diggante alxasya ak xawf, seen cosaan, alxawfu ak xasya. Ne woon naa ni alxasya mooy xawf gu ànd ak ilmu. Alxawfu nag mën naa nekk bi ànd ak, mën naa ànd ak ilm, mën naa bañ ànd ak ilm. Kon alxasya moo gën a axassu min alxawfi. Fa xasina an yurhiqahuma, ñuy ragal nag an yurhiqahuma, mu yóbbe leen, maanaam xale bi yóbbe leen, tuxyaanan wa kufran, ci mbewte ak kéeféer, maanaam yaxmiluhuma. Fa xashina an yaxmilahuma ala tuxyaani wal kufr. Lu tax? Ndax xëy na bëgg giñ koy bëgg, mën na am ñu bëgg ko lool, bëgg xale bi ba tax xale bi bewloo leen, wala xale bi weddloo leen Yàlla, wala mën naa am tamit ci beneen sabab, beneen cause budul boobu. Ala kulli xaal, Xadir nee na loolu laa leen di, loolu laa doon ragal. Loolu nag Xadir Yàlla daf ko xamal. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma, fa aradna an yubdilahuma, fa aradna an yubdilahuma. Am na ñuy jàng an yubaddilahuma, am ñuy jàng an yubaddilahuma, am ñuy jàng an yubdilahuma. Naka noonu tamit ci suratul Qalam, asa rabbuna an yubdilana ak an yubaddilana. Léegi Ibnu Kathir ak Ibnu Amir ak Asim ak Hamza ak Kisaa'i, ñoom ñoo naan fa aradna an yubdilahuma, shadda amul foofu. Naka noonu suratul Qalam, asa rabbuna an yubdilana, an yubdilana. Ñi ci des, Naafi, boo nee Naafi waxaana nga Warsh, Naafi ak Abu Amr al Basri, ñoom ñaar, Naafi ak Abu Amr, ñoom ñaar rek ñoo naan fa aradna an yubaddilahuma. Ci suratul Qalam, ci suratul Qalam tamit, asa rabbuna an yubaddilana. Moo tax Shaatibi di wax ni wa min baadu bittaxfiifi yubdila haahuna wa fawqa wa taxta al mulki kaafiihi dallala. Kaafiihi ak dallala, ñoom ñoo naan wa ñoo naan an yubdilahuma, an yubdilahuma ak tamit an yubdilana ci suratul Qalam. Moo tax mu ni wa fawqa wa taxta al mulki. Fawqa, maanaam fawqa al mulki mooy suratul Kahf, taxta al mulki mooy suratul Qalam. Kaafiihi dallala, ñoom ñoo naan an yubdilahuma. Ñuy ragal an yubdilahuma. Fa aradna la, fa aradna, ñu bëgg nag an yubdilahuma, mu remplacer leen, Yàlla remplacer leen, rabbuhuma, seen borom te mooy Yàlla subhanahu wa taala, xayran minhu, lu gën seen doom jooje, xayran minhu, lu gën seen doom jooje, wa aqraba, lu ba pare gën a jege nag, ruxman, ci maanaam ci silatu rahim, maanaam ruxman Ci rahim, maanaam meen, mën nga ne ci meen, ci mbokkoo. Xayran minhu zakatan, damaa fa zakatan, xayran minhu zakatan, zakatan bi maanaam diinan wa salaaxan, maanaam Yàlla subhanahu wa taala remplacé lu gën ci wàllu diine, koo xam ne mooy ëpp diine, mooy ëpp ak mbaax, mooy gën, mooy am diine, xale bu am mbaax, xale bu am diine, remplacer leen beneen doom boo xam ne mooy gën a am diine, bare mooy gën a jokk mbokk, aqrabu ruhman bi maanaa awsalu rahiman, awsalu rahiman, maanaam mooy gën a jokk mbokk. Maanaam maanaa xaw, maanaa wax Xadir, xale bi de li tax ma rey ko mooy dama doon ragal mu yóbbe ñaari way juróom ci mbewte kéeféer ak weddi. Ma bëgg nag Yàlla remplacer ñoom ñaar, Yàlla remplacer leen ku gën xale bi nga xam ne moom laa rey, gën ko ci wàllu diine, gën ko ci wàllu mbaax, gën ko ci wàllu jokk mbokk, wa aqraba ruhman. Kon loolu moo aju ci wàllu xale boobu. Léegi ñëwal ak man ci dëkk ban demoon te ñu sàkku ci ñoom ñam, ñu bañ ñoo ganale. Léegi nag bañ fekkee tabax ba, miir laa wax, ngeen baal ma, bañ fekkee miir ba di bëgg a daanu, ma yëkkati waat ko. Mu ne ko wa amal jidaaru, miir ba ma yëkkati waat, miir ba ma yëkkati, nga xam ne ma ko yëkkati waat, nekkul ni waa dëkk ba laa ko doon defal, déedéet, nekkul ni waa dëkk ba laa ko doon defal, du intérêt waa dëkk ba. Fa kaana, dafa nekkoon, li xulaamayni, maanaam miir boobu dafa amoon ñi ko moomoon, li xulaamayni, di ñeel ñaari xale, ñaari xale yoo xam ne yatiimayni, ay jërim lañu, seen papa génn àdduna bu yàgg, ñuy xale, fil madinati, ca Madina. Kon gis nga, te Yàlla tudd na Madina, lu tax? Ndax ci ñamay tudd ca Madina fa lan dëkk, fa lan dëkk, génn ñu fa, fa lan dëkk, fa la ñu sax, fa la ñu nekk, foofu la ñuy résider. Kon Yàlla tudd Madina, fil madina. Léegi nag wa kaana, mu nekk, taxtahu, ca suufu miir ba, kanzun lahuma. Kanz mooy alal ju ñu denc rënk ko, mooy alal ju riis joo xam ni dañ koo denc. Léegi seen papa dafa amoon benn alal joo xam ni daf koo dencoon ci suuf miir bi. Fekk boobu mi génn àddina, booba xale yi la woon, xale yi, maanaam xale yi la fa bàyyi, xale yi mu bàyyi, bu fi bàyyee alal ji, ay rakkam wala ay magam wala ñeneen ñi fi nekk mën nañoo jël alal ji lekk ko. Te loolu gis nañ ko ba tey, ay nit ku génn àddina bàyyi ay doom yu ndaw, bàyyi alal, ñim fi bàyyi benn muy ay magam ak rakkam wala ay xaritam wala ñeneen wala doom yu mag wala yu mel wala ñoo xam ne bokkuñu ci wàllu ndono li, jël alal ji caxat caxatee ko. Ba tey loolu am na, man am na ku ma nettali lu mel noonu. Papam génn àddina, bàyyi ko, ba papam génn àddina, bàyyi leen ak alal, te fekk boobu ñoom ay xale yu ndaw lañu. Léegi nag rakku papam ba mu ñëwee jël alal jépp, joxu leen dara, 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 doonuñu lenn lenn. Ñuy dunde dundu ndóol gu métti, métti, métti. Ñuy dund dund goo xam ni maanaam daañ toog ay fan duñu naan ci jamono jii. Ay fan duñ ma, kër ga ndox du fa am, seen kër ndox du fa am, amuñu robinet, amuñu courant, amuñu dara. Te seen papa bàyyi woon alal ju bari, seen rak papa jël lépp yóbbu. Léegi nag lu mel noonu nag, ndeke loolu yàgg naa am. Xale yooyu nag seen papa bàyyi leen alal ci suuf. Am na ñu ni benn or la woon, benn tableau or la ñu bind ci, nee na bismillahi rahmaani rahim, am luñ ci bind daal. Ala kulli xaal, di ku nit ku baax, seen papa borom tawxid la woon, seen papa borom tawxid la woon. Léegi nag def ko ci suuf. Léegi nag bu xale yi dee màgg, comme miir bi ñoo ko moom, Bis dana ñëw ñu dem bay defaraat miir bi, maanaam bis dana ñëw ñu am lu ñu def ba loolu génn, kanz boobu génn, alal jooju. Bu ko defee nag ñu daal di moom seen yëf. Day fekk ni ñoŋ nag kenn jëlu ko. Yàlla ni wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan. Teg leen seen baaraam ci wa kaana abuhuma saalihan. Ndekete salaaxul abi, salaaxul abi yuathiru fi l abna, salaaxul abi yuathiru fi l abna, maanaam yastamtiu l abnaau bi salaaxi abihima min baadihi. Maanaam nit ku baax, nit ku baax, mbaax googu mu baax, mbaax ga doom ya dañuy jariñu ca mbaax ga après seen pap. Ndax Yàlla ne wa kaana abuhuma saalihan. Da ngay gis ni nit ku yiw ku baax ba génn àddina, bu doomi góorgóorloo tuuti rek, Yàlla dina leen dimbali, suturaal leen. Bu léeg-léeg sax nga gis nit ku baax a baax ñu koy tudd di ko tudd, waaye ay doomam jegewuñu sax seen papa. Waaye nag boo gisee dañuy respecté seen papa lool, respecté nañ seen papa, bëgg nañ seen papa. Lu tax? Ndaxte bëgg nañu doom yi. Doom yi da ngay gis ne doom yi, ku wax ci doom yi rek, même sax bu ñu déggalee doom yi lu ñaaw, danga noonu xam ne ñoom seen papa ñu baax la woon. Wala sax boo bëggee wax doom yi leen, danga naan kii daal xoola, kii daal xoola, bu doon papam rek laa rus, bu ma rusuloon papam ni mu baax, xool ni papam baaxee ak moom. Kon léegi doom ji boo xawee góorgóorlu tuuti rek, dañ ko yëkkat teg ko ci kaw. Lu tax? Ndax mbaaxu papaam. Yàlla nee na wa kaana abuhuma, seen papa dafa nekkoon saalihan, di ko baax. Subhaanallah. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma fa araada rabbuka, fa araada mu namm nag, rabbuka sa boroom, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, an yabluga ñu jot ashuddahuma. An yabluga ashuddahuma, am na ñu ni mooy ku dem ba am 35 at, am ñu ni ñaar, am ñu ni 40 at, ñii ni 35 at, ñii ni 40 at. Ala kulli xaal, dem ba majeur, ba xam ni maanaam jot nañ seenu dëgër nag léegi, sinnu rushdi, maanaam agsi nañ foo xam ni, ndax Yàllaa ngi naan xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Am ñoo xam ne 40 sana mooy ashuddahuma. Léegi boo seetloo, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan, ak tamit mu ni fa xasina an yurhiqahuma tugyaanan wa kufran. Loolu lépp dafa idaafa na iraada Xadir, idaafa na iraada ci boppam. Xasya tamit mu idaafa ko ci boppam. Waaye bi nga xamee ni nag ci maanaam màggug ñaari xale yi, mu ni fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma. Foofu Xadir du mën a wax fa aradtu an yabluga abadan, ndaxte Xadir amul benn qudra ci màggug xale yi, seenu màgg, seen maanaam seen nekk fi ba màgg, Xadir amu ci benn qudra. Doomu aadama yoonam newu ci. Moo tax mu idaafa iraada gi ca Yàlla subhanahu wa taala, daani fa araada rabbuka an yabluga, munta nekk mukk mu ni fa aradtu an yabluga, parce que loolu laysa bi yadi Xadir, nekkul ci loxoom. Loolu ay lamasa bayaan yel ñu bàyyi ci xel. An yabluga ashuddahuma wa yastaxrija, ñu génne nag kanzahuma, wa yastaxrija kanzahuma. Bu ko defee buñ demee ba màgg, ñu génnee seeni lan, seeni maanaam fokk dañ ko xam bi tariqa aw bi uxra, dañ xam ni seen papa bàyyil na leen alal ci suufu miir bi, ñu am boobaa nag ñu am kàttanu génnee ko, am yeewute génnee ko. Léegi nag loolu lépp nag nee na rahmatan, rahmatan bi ci rahmatan ci naxu maf'ulun li ajlihi, li ajli rahmatan min rabbik wa laysa min indi. Yani Yàlla subhanahu wa taala moo namm loolu, muy lan? Muy ak yërmande bu bàyyi ko ci moom. Lii ma doon def yépp nag Wa ma faaltuhu, defuma ko, an amri, mu bàyyi ko ci sama ndigalu bopp, yaani an aqlin, laysa an aqli wala an zakaa'i, walakin bi ilhaamin min Allahi azza wa jal wa tawfiq. Maanaam li may def nii du sama xalaatu bopp, du sama coobare bopp, du déedéet, du sama initiative bopp, wante mooma wa ma faaltu an amri, ilham bu jóge ci Yàlla, waxyu la. Léegi nag waxyu boobu, est-ce que waxyu nubuwa la wala waxyu ilham bila nubuwa? Ala xilaafin bayna ahli ilm. Ñenn ñi nee nañ waxyu la, waxyu nubuwa. Bu dee waxyu nubuwa, kon ñu ni Xadir nabi la. Bu fekkente ne du waxyu nubuwa, boroom xam-xam yu bari nee nañ du nubuwa. Ibnul Usaymin bokk na ci ñuy wax ni ci muaasiru ni nee na Xadir du ab yonent, du ab yonent, xëy na wali min awliya, même wali min awliya, abdun saalih, abdun saalihun. Ibnul Usaymin ak ñeneen loolu lañ wax. Kon léegi bu boobaa ci waxu Ibnul Usaymin ak ña ko jiitoo ñu bari ci borom xam-xam, mooy kooku ilham la. Wax yu ilham nag day ñëw ci yonent ak kulul yonent. Wa ma faaltu an amri. Léegi nag mu ne ko zalika tawilu, loolu nag te lii nag moo doon zalika tawilu, ay zalika tafsir. Lii la ma la digoon nag mi ngi noonu. Lii mooy pirim la ma la waxoon la sa unabbi'uka bi ta'wil, mi ngi noonu nag. Lii mooy pirimi, lii mooy firi la nga xam ni maalam tastati, li nga xam ni mënoo ko woon tasti laay wax, maalam tasti alayhi sabran, maalam tasti, li nga xam ne mënoo ko woon alayhi ci maalam tasti, li nga xam ni mënoo alayhi ci loolee sabran ak muñ. Maanaam lii mooy firi li nga xam ni mënoo ko woon a muñ. Waaye boo seetloo comme ni ma ko waxee sànq, maalam tasti, léegi nag mën na koo wax lu tax Moussa léegi xam na lépp, xam na lu tax léegi muñ bi day yomb, muñ gi day yomb. Moo tax Yàlla indi baatu maalam tasti, maalam tasti ci làmmiñu Xadir. Maanaam lii mooy li nga xam ne mënoo ko woon a muñ alayhi sabran. Kon bi hada nakun qad intahayna min qissati Muusa wa Xadir alayhima wal Xadir alayhima salaam. Léegi benn qissa baa ngi noonu, juróomeelu qissa bi bu subaa lañ ciy dugg incha Allah, te mooy qissatu Zil Qarnayni incha Allah. Kon foofu lañ koy yemale. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.